Kader, ñi bokkoon benn jant, lu ñu leen yóbbu?
Dëgg.
Kee daa joxe ay chiffres ngeen génn amul, ñu yóbbu leen. Loolu dañ ci yóbbu nit. Lu ñu yóbboo Abdou Nguer, da ngaa wax. Moustapha Diakhaté, lu ñu ko yóbboo, yaa wax. Bassirou Fofana, lu ñu ko yóbboo, da ngaa wax. Lu ñu woowee Badara Gadiaga tey, da ngaa wax. Waaw, réew mu wax ñuy bañ ko wax. Ñëpp duñ bind de, ñi bind nga bind, ñi ci des dañuy wax. Bind mi leen arrangé ndax mbind mi ñi mënta liir daa bari.
Dëgg la.
Wax ji ñëpp koy dégg.
Dëgg la.
Dëgg la, ak a leer li nga wax.
Mbind mi moo leen arrangé. Du gisoo bindkat buñ jàpp.
Déedéet.
Lu tax nga wax lu ma wax, da ngaa leeral nit ñi.
Danga leen di yee.
Ngeen dëkkee nelawal, du ñu yeete. Booy tàpp tàppal nit 10 ans, 10 at. Yee ko jotut. Du 2014 jusqu'à 2029 ngay nax nit di ko nelawal. Waaye ay nit taxaw yee leen ñu yeewu jotul. Gone yi juddoon 2014 tey ñi ngi dawal vélo, ñi ngi jàngi.
Dëgg la.
Gone yi ci juddoon yépp xamee nañ seen loxo ndeyjoor.
Waaw.
Seenum xel a ngi dikk.
Te kenn mëntu leen nax.
Waa 10 ans nga nax ko nit ba ñu si juddoon ñi ngi doxi seen soxla, ñi ci juddoon tey boo wootee ñu ñëw seetaan si. Nga ko ne di naxee. Man réew moo ñàkkee bopp noonu ba bàyyi la ci nga continuer.
Déedéet.
Ginaar sax boo ko yaree ba am na fu muy toll ci yar gi, même boo ko mënta jaay da nga koy lekk, loo koy doyati. Nga nax nit 10 ans mu toog di la xaar 10 ans, 10 atu Yàlla, manoon man naa, man naa, bu ngeen ma joxee man naa, man naa, man naa, man naa, 9 ans ñu jox la. Nga def 16 mois kon ne naan leen man naa. Waaw, jotul am ñu toog naan leen hee. Xipp leen seeni bët xool.
Il est temps.
Mën naa gi bari na lool te jëf ji néew. Nga dégg ñun ñuy parparloo ci ñoom naan yàggagul, 16 mois la ñu amagun. Ci kun la woon bu ma ñëwee 3 mois réew mi naat 3 weer.
Non, deux.
Nga may ko 16 mois.
Laaj leen, laaj la, wax leen ñu def la différence entre 16 mois, première 16 mois wu Macky Sall yi.
Ak
Ak première 16 mois ñoom seen première 16 mois.
Sori na.
Ak li fi Macky Sall fekkoon ba Ablaye Wade ne ko 3 mois doo fay salaire.
Sori na.
Macky bi dem Moom bàyyi fi tous les signaux au vert.
Ak ñoom fu ñu toll ñoom.
Nga def la différence.
Laaj boobu boo koy laaj nit mën na koo fàtte. Ndax 16 mois wu Macky Sall ci 2012 ak 16 mois wu Ousmane Sonko ak Diomaye ci 2025 am na presque 13 ans. Mën nga ko laaj koo xam da koy fàtte, waaye da nga naan leen tabax loo wuñ leen, dañ leen sant réew mi nit ñi am lu ñu dundee. Ndax yow li nga doon am daaw daaw jéeg ci heure bi yaa ngi koy am. Déedéet la lay wax. Wala déedéet. Nga ni ko réew moomu nañuy laajte, réew moomu tuxu. Jékki-jékki rek tuxu suñuy loxo, réew mi nga xam ne lu waay mas a def am. Businessman bi bu daan yeewu day business yi ji. Xam nga lan mooy business?
Waaw.
Ci njàngom école am yàqu. Njàngom daaraam matul. Jàngul métier. Mu dugg ci business di taqale. Dem jënd micro bi, Aïssatou soxla na ko, mu ñëw jëndee na ko 3000, ñëw jaay ko Aïssatou 5000. Bis bi mu am benn 2000, daw jëndaat beneen 3000, jaayewaat Badara 5000, am na 4000, fexe ba am 8000 wàccaale ko.
Laay dëbb dëbbal.
Am dépense. Bu demee këram day neex parce que am na 8000, buy dem dana yóbbaale sëri ca 1500. Bu yeggee toog joxe 500 bi ñu tegal ko ci attaaye, 1000 francs bi njar, 5000 bi mooy dépense. Bu xëyaatee dëbbal dëbbal. Noos la ku xeebul sa noos foo toll noos. Noos bu dëgër.
Way way way.
Mais du noos.
Parce que am na ko.
Mais ñun yooyu suñu noos la.
Voilà, suñu noos la.
Waaw.
Xoolal borom salaire Ay waaw, borom salaire bi Borom salaire bi mel ni Duudu nga xam ne salaire am lay xaar bu weer dee mu war a jot benn salaire am bu
5 millions lay noosee. ay Paris, ay Chanel.
Chiffre de moo may woo lii.
Kuy siifa?
Xoolal numéro bi depuis benn chiffre.
Est-ce que du ay kii, du ay Orange wala?
Ay Orange yu ñàkk solo yooyu, loolu ay bon service yi la.
Ah c'est vrai.
Waaw, c'est-à-dire ki nga
Ah fayaguma sama facture moo tax ñu
Wala day brouillé de. Ma ne ñun suñu noos.
ko millions yi C'est-à-dire ki nga xam ne Duudu la, wala muy Mouhamed Cissé, wala muy Modou Fall, wala muy El Hadj Sanokho, nu mu tudd baax na. Moom salaire am lay xaar bu weeru dee bala 20, la 5, la 5 bala 20, le 25, affaire dëgër ci moom, mu yëkkati téléphone am: Aïssatou, temps yi affaire dafa kii de.
Wallaay.
Balaa baatama wàcc, Aïssatou envoyé 100 000.
Ak mun loolu ak koo tàmm.
Fo ci biir réew mi baax laa lay wax de.
Waaw, mais merci ba réew mi baax ñëw.
Ma la fi mu ne nii dama lay wax.
Sax dama doon bi mu ne ak amul loolu, dama bëggoon mu wàccee.
Boo ñibbee essayé bi réew mi baax, c'est-à-dire pour wax la ni la foofu la réew mi nekkoon.
Moom préciser na ba réew mi baax.
Cek cek man bi nga fekk ko foire ni ko yóbbu ma kër Aïssatou, mun la 2000 nga yéeg, parce que yow li la yitteel du 2000 bi nga koy jox, mais li la yitteel mooy yoon bu gaaw bi. Taximan bi nga wàcc na ko foire laa jëm, mun la 3000 la nga yéeg. Li la yitteel mooy yow kat wàcc nga liggéey, soxlaatoo yàkkamti, soxlaatoo yoon bu gaaw, da nga soxla confort.
Léegi fii gars yi dañ naan 1000 francs, 1500, laa jël sekk mi may àndal ñuy ñibbi. Fii ay 1500 foire, 1000 francs la ñuy fay.
Dëgg la.
Taximaan yi nangu. Taximaan boo fay fii 1500 ba foire wala 1000 francs, ñàkk amul pexe.
Dëgg la.
Daa xëy suba di daw ba ngoon munta am versement. Loo ko jox mu jël.
Dëgg la.
Réew mu yegg foofu nag nga naan ñu dina dox dina baax.
Ñu toog di xaar.
Jógagoo ci nelaw, dañ lay nax.
Dëgg la.
Ñëw Badara Gadiaga bi tey loolu rek la indiwaat ci nit ñi. Nit ñi ko wuy si dañoo wan ni mere nañ fee.
Faal, fi nga laal baax na.
Dañoo mere fee.
Waaw.
Parce que li ñu digoon amul. Te li ñuy wan du lu wér.
Naxe naxe.
Te dara suñu xel dañ ñoo nax ba ñu nelaw ba yandoor. Léegi nag ki nelaw ba doyali nelaw mais day yeewu.
Dëgg la.
Ñi ñëwoon tey xaaj bi dañoo yeewu.
Dëgg la.
Waaye surtout ku tëdd 22 heures nelaw ba midi doyal ngay nelaw.
Wax dëgg Yàlla. Fere.
Boo yeewoo li des ci ngoon gi, tàcc yu ne mën nga kaa fekke ji, da ngay jékki-jékki digg tàcc rek da taxaw di seetaan parce que gëmantu woo. Looloo fi xew tey mooy koo nax 10 ans, lu yëngu mu jóg taxaw. Caabi la nag, caabi bii. Xaw ma Ousmane Sonko dina comprendre li may bëgg a wax wala.
Dina ko comprendre moom kay.
Mooy caabi.
Mais xam nga dafa rëy.
Caabi
Ah.
bu tijji benn porte.
Oh. Fall, yaa ngi wax lu garaaw.
Jaare ci Badara Gadiaga.
Le premier jalon.
Le premier jalon, voilà.
Mooy li nga wax sànq.
Caabi bu njëkk a tijji benn bunt. Muy nga jekk-jekk Badara Gadiaga bu ne damay dem suba. Tey jour ouvrage la, nit ñi dañ koy liggéeyi. Nga boole ci loolu. Damay dem suba 15 heures, naaj bu tàng ñaar.
Ñaar.
Jamonoy tàngaay ñett.
Waaw.
Mamaaw ñàkk ñeent. Nit ñi jël ñeent yooyu yëpp sànni fële ñëw taxaw sa wet.
Taxawal la.
Ne la ñun yaa ñu soxal.
Billaay wallaay.
Parce que bi nga dalee wax ba tey mosuñoo dégg sa làmmiñ aw fen.
Déedéet. Te naxoonu.
Mosuñoo dégg nga wax loo xam ne biñ ko vérifié du dëgg.
Déedéet. Te saaga woo kenn.
Mosuñoo gis nga saaga.
Déedéet.
Mosuñoo gis nga wax waxu ñàkki teggin.
Déedéet, waxu manqué.
Mosuñoo gis nga ne ci plateau yi di ci wane ñàkk fayda.
Déedéet.
Kon dañuy ñëw taxaw sa wet ndax gëm nañ ni yow.
Waaw.
Kilifteef gi ñuy wër ci nit mi ngi ci sa jëmm.
Waaw.
Tam mate ko sëkk nag.
Te suñu xel dal na ci yow.
Convocation Amadou Ba bii. Cheikh a ngi nële. Loolu la waaji na woon mbokk ñaare koy.
Ba ngi ne Cheikh nga na ci ginnaaw.
Mbokk ñaare koy jur.
Non, kee moo nekk ne.
Cheikh a nekk ne.
Waaw, man Cheikh laa xam.
Moo Modou Mbaye moo ki ci des rakkam la.
Ah, ki xaw ma ko. Modou Mbaye xam naa ko.
Ay rakkam nga fa.
Waaw.
Modou Mbaye ngi noonu moom it bu bekkaay.
Waaw, Modou Mbaye mi nga xam ne barki dee moo ñaay.
Tëggal nañ ko fi moom raas bu rëy. Muy moytu di moytu fu ne mu daw dugg fa. Modou du Badara Modou du Badara, Badara du Modou.
lu baax. Déedéet.
Ah.
Déedéet.
Ah Mbaye ay Badara.
C'est-à-dire lii lim lay wan mooy taxawaayu Badara ci réew mi ñaawul.
Déedéet.
Grand Doudou. Fi mu yaroo nag ñoo njëkk a wane seen bopp. Koñ Grand Dakar gi mu yaroo.
Grand Dakar. Ñoo jóg.
Fii boo fa ñëwoon tey da nga voilà ful baa ngi nii. Da ngay waaru ci Yàlla. Booyi moto yi jógee Grand Dakar.
Waaw.
Te ku ci ñëw supporté nga kenn.
Waaw. Cag-cagi fees fa.
Góor jigéen nag laa la wax.
Waaw, mais mag ak ndaw.
Ñëw ñoom bëgg a wane seen bopp tax na. Ful bi njëkk a ñëw. Nga xam ni ay am di jàmm Badara Gadiaga lañ. Ñii média bee leen booleeg Badara, ñii ay soppeem nañ. Fi ñu taxawee ñoom bi ñëwee dañoo taxaw nële. Wane ni ñii ñooy waa Grand Dakar.
Wallaay ndeysaan. Wane seen bopp.
Waaw.
Waa Futurs Médias taxaw ci wet ga.
Xam nga loolu lu mu lay wan? Mooy dund gu rafet gi Badara dund ak goxam.
Dëgg la, am na njëriñ.
Nee naa la bu jëloon décision. Grand Dakar kenn du fa dugg tey.
Nekk sama maire.
Déedéet.
Maa la ko wax.
Dund gi mu dund ak goxam. Booy dañoo xëy dem yendu këram. Yendu ca quartier ba di ko xaar mu génn.
Dégg naa tey ji foofu ay togg ak yu ne ma fa am.
Foo sànni batt mu takk.
Foo sànni mbatt mu takk.
Léegi nag convocation Amadou Ba bii.
Ne xanaa xamu leen waa Jànkalaar.
Lu ñu nëbb la ba ñu xëy ñëpp jotandoo ci.
Ne ko peut-être.
Mais baax na. Xam nga lu tax mu baax?
Lu mu baax Fall.
Ñaar rek lay témoin. Mooy procureur
Waaw.
dafa bëgg xam kan moo tooñ ci ñoom ñaar wala daa soxla Badara Gadiaga.
Waaw, ñaar rek moo fi mën nekk.
Ñaar rek moom.
Amul beneen pexe.
Bu bëggee xam kan moo tooñ, bu leen bokkee déglu ndoo ñoom tey.
Waaw.
Day bàyyi Badara téye Amadou.
Ak a leer.
Bu bëggee xam kii tooñ laa wax de.
Waaw.
Bu leen dégloo ñoom ñaar indiwaat émission jàkkaarloo ci kanamu enquêteur bi ñu Ñu déglu ba pare enquêteur bi def même plateau bi.
ku ne déglu. Way.
Posé waat question bi.
Oui.
Kii posé woon nu mu tuddati? Der. Amadou Ba génnaat ci question bi jubaliwaat ci Badara wax ko lu ko neex.
Way.
Ba juum.
Traversé.
Doon jubbanti traversé ba juum damm weñ ji. Da ko doon jubbanti fa damm ko. Amadou Ba waxuloon pour weer Sonko.
Déedéet, moom dafa ñëw pour Voilà faf.
lu rafet ci Sonko. Wax lu bon ci Adji Sarr mais Yàlla.
Yàlla Oh là là Fall fi nga laal baax na.
Yàlla moo yéeme. Li gën a bon la wax ci Adji Sarr.
Waaw.
Ñu ne d'accord.
Waaw.
Adji moom kon noonu la mel, jaay ko boppam la ko bon la, mais xam nga lan moo ci garaawaat?
Waaw.
Ousmane mooy client bi.
Amadou Ba boo ko yeewoon ni ko lu la wax loolu xamu ko, ndax daa xëyaat far di ko doon orienté waat. Jërëjëf Aïssa.
Di ko defar waat.
Di ko doon defaraat far waxaat lu gën a garaaw. Lu gën a garaaw li mu waxoon sànq. Lu gën a garaaw li mu waxoon démb. Lu gën a rëy. Moo tax ma ne da doon jubbanti weñ gi far damm ko.
Dëgg la.
Léegi nag Moom su bëggee xam suñu enquêteurs yi, suñu bëggee xam ki tooñ, nañ leen déglu ñoom ñaar.
yàgg nañu loolu moom. Waaw.
Boo leen dégloo xam ne Badara ci li Amadou wax la ni ko Badara da doon Badara booy xool sax li mu wax Pastef la gën a arrange, dañu ko lii nga wax day. Alhamdulilah bi nga ko nangoo tey, ndax ñun xamuñu ko ci woon.
Dëgg la.
Waaw.
Ñun dañoo jàppoon ne complot bi ngeen ñu waxoon mooy dëgg.
Waaw, mais réew mi yëpp dañu jàpp ma sax ne man mister demoon naa sax man ba dëgg-dëgg may dutee ndax Ousmane sax dama ko xawoon yërëm ne.
naan Amadou taxaw na du complot de, aji da doon jaay, Ousmane da doon jënd.
Ba pare daa yi ne Jaaykat bu mag ba mooy borom réew mi.
Amadou ko wax. Ba pare daan ni Ki ibbi woon fi ñu doon jaayee abattoir bi, Ndeye Khady Ndiaye la tudd.
Oui, borom réew mi.
Ah, abattoir dañu koy jaay, abattoir jaay ñu fa.
Fu ñu jaayee yàpp.
Dañuy rafetal rek maam.
Bu ñu rafetal rek.
Yow bëggul wax ji ñaaw ndax télé la.
Waaw, télé la.
Agra Dudu te doo fi toog ñuy wax lu rëy xanaa nga dañ ci bàyyi.
Xalaatuñu ko.
Léegi da ngay wax ay abattoir rek.
Ay abattoir.
Jaaykat beeg jëndkat bi yooyu moo xaw a tane.
Waaw, jaaykat Waaw, loolu la.
Wala ñooyam rek.
Mais ñëpp nañ comprendre.
Danañ
Waaw, loolu la, ndax fi ay dëkkat ñoo fi ne.
Mu ne Ndeye Khady Ndiaye moo ubbi woon bërëbu jaayukaay bi. Waa léegi liy kumpa nit ñëpp mooy lan moo tax Amadou, lan moo indi débat bi ba Amadou Ba yóbbu ko foofu.
Waaw.